Ayca, mi ngi noonu, muy heure bu baax bi gars yi di wax Cheikh Bara Ndiaye ak yow ngeen seq waxtaan.
Jërëjëf Ajaratu Betty Mbuub, ñi ngi am mbégte ak kontante di del si ci rubrique bu mag bi nga xamante ni moom la ñuy wax pajum cosaan. Ñu ciy waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu pajum cosaan, waaye tamit di ci wax lu jëm ci wàllu actualité ak jàngat gi nga xam ni moom la ci Cheikh Bara di def. Askan wi di ko ci xaar alxamis bu jot, nga xam ni ñoom ñëpp dañuy pointé ngir ay gindeeki leeral yi nga xamante ni bii xew na ci semaine bi. Cheikh Bara Ndiaye daal di ko ciy indi. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñi ngi lay nuyuwaat.
Auzubillahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi wa wala. Fala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min qurati ahyunin jasaan bi ma kaanu yaxmaluun. Maa ngi lay fay Alaaji Saa Njoogu, di nuyu ñu ñu bokkal plateau bi ak ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride, di ko ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi te may ko wér, ak mbooleem njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba gépp. Di ñaanal sama wasila Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Maxtaar ak Serigne Jiili Ibnu Cheikh Sidil Maxtaar ak soxna May bintu Cheikh Sidil Maxtaar Mbacke ak Serigne Cheikh Ndiaye jëwrin ak mbool ak Mara Diop ak mbooleem daal njabootuk Serigne Sidi Maxtaar gépp ak njabootuk Sëñ Baara gépp. Di ñaanal bu baax ki ñu doon waxtaane léegi muy Serigne Moustapha ci anniversaire am bi, suñ borom may ko mu feete ko ay at yu baree baree bare.
Amiin, amiin, amiin.
Di ci profito di nuyuwaale yi tamit suñu borom xam-xam yi nga xam ne mën naa leen a wooyee nouvelle génération wala ay tuut tànk daal, ñoo xam ne ñuy wax oustaz Modou Kama Thiaw ak oustaz Cheikh Baye Niass, oustaz Abibou Ndiaye ak oustaz Moustapha Silla, Serigne Khadim, imam Khadim Boussa. Ñooñu daal ay samay sëriñ lañ yoo xam ne ñu ci ëpp nag xawma leen, waaye xam naa leen à travers internet ak seen taxawaay ci l'islam ji daal ñu ngi koy rafetlu, di leen ñaanal Yàlla ñu dem ba nekk ay mag. Ndax xam naa ne avenir u diine ji moom ñooñu am nañ ci taxawaay bu mag a mag a mag.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah. Tey Cheikh Bara dañuy démarrer li nga xamante ni bi moom la ñuy wax point yi ak tomb yi ci li nga xamante ni bi moo yëngu. Muy maanaam dama mel ni ki nga xam ni moom la ñuy wax kër président Macky Sall, liñ naan le case de Birima a brûlé. Loolu la ñuy wax la case de Birima, le Birima a brûlé, brûle, waa brûle, waa brûle. Cheikh Bara, man ak moom ay yëpp te français sénégalais la ñuy làkk, dimbali ñu bu ko tubaabal. Man ak moom xamante nañ. Cheikh Bara, nga xam ni fi mu toll nii Adama Faye ca gee wàll, waaye président tamit ak clin d'œil yi nga xamante ne bi mi ngi koy def Mimi Touré. Mu mel ni loolu bokk na ci li nga xamante bi actualité la ci semaine bi boo xam ni yëngal na dëkk bi. Adama Faye daal di taxé ki nga xam ni moom la ñuy wax njiitu réew mi ne ko dictature, dictateur. Loolu nan nga mën a jàngatee mbir moom sunu rubrique la?
Yow ndekete da nga may napp rek, waaye tane woo ma ci français. Ah, boo waxee nga naan ma bàyyil ma waxal la français bi ndekete.
Cheikh Bara, te ngaa bañ a dugg ci tubaab émission bi dañ koy def tubaab de.
am na ku nekk Am na ku nekk Allemagne woo ma ne ma dimbali ma ngir Yàlla nga defal ma, ñu defal ñu sa émission bi 3 minutes rek français. Ma ne ko non, loolu damay xaar ba dem ci père, bu ma père Edouard invité, une heure de temps yëpp français laa koy def.
Waaw, allez-y.
Waaw, léegi nag nga may ma.
Waaw.
Ma am loo xam ne actualité la, xam naa du actualité politique, mais actualité la bu xawal laal politique.
Muy laal?
Muy affaire u làmb ji. Gis naa la keroog nga def ci benn Benn vidéo di ci wax ak Gaston Mbengue.
Làmb. ak gawaajooju
Gis naa itam keroog seetaan naa signature contrat bu am solo bu mu def 2STV. Maa ngi nuyu ñoom Bekaay, Moustapha Guèye ak Aline Fall. Gis naa ko moom daa mel ne yow la doon tontu daal. Ndax nee na yorul xaalis, day taaba taaba. Yooyu daal la wax. Waaw, nee na ñu naan dafa yor xaalis daal, mi ngi lay nee na mi ngi lay xamal ne yorul xaalis. Nga bàyyi di ko wax da ngaa yor xaalis, mais Soo gisee ma bëgg cee ñëw mooy làmb dafa nekk sport boo xam ne sénégalais yi dañ koo bëgg.
Non, man dama ne yorut. Waaw.
Mu jaral leen lu baree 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 bari. Nga xam ne daanaka bu amee, daanaka Sénégal dara du yëngatu. Mu nekk tamit loo xam ne ay ndaw yu nekk ci réew mi dañ cee jël seen avenir def ko ci. Ba pare mooy engagé wu nañ, nekkatuñu dara, liggéeyatuñu dara lu dul bëre. Kon donc bu suuxee wala mu daanu, dafa nekk loo xam ne day laal ay sénégalais yu bari, donte tamit ak sénégalais yi nga xam ne dañuy bëre ak ñi nga xam ne dañoo bëgg làmb, loolu baaxul ci ñoom. Te dama ci gis nag yoo xam ne damaa yaakaar ne mat naa jàngat. Ma nga may ma benn 2 minutes rek donte bokku ci.
Allez-y.
Deux, benn bi mooy man Gaston Mbengue gis naa mu monté ay combat yu bari. Def ci tamit xaalis bu baree baree bari. Waaye combat am yooyu mu monté moom, damaa yaakaar ne combat la yoo xam ne benn mooy combat yi benn benn baaxu ci.
Combat Combat Gaston yi baaxut.
Combat yi mu tëgg yëpp. Waaw, ñaareel bi ci des mooy baaxul ci làmbo. Maanaam Aveniru làmb ci boppam, combat yooyu baaxu ci.
Baaxut. Baaxu ci.
Waaw.
Un.
Waaw.
Waaw, mais non, Cheikh Bara, foo teg lool?
Waaw, d'accord. Mbër yim tëgg maanaam lamb yim tëgg normalut, avenir u làmb baaxu ci.
Combat yi ba waaw. Lamb Gaston yi.
Loolu tamit ma may ma une minute rek ma leeral ko.
Kay bu subaa Gaston gont. Waaw.
Parce que damay ñëw njëkk laa wax ci claf, parce que Gaston Mbengue dafa njëkkoon a ñëw ci en 2006 def li ñuy wax claf.
Waaw. 2006, waaw. Claf.
Claf boobu mën nañoo wax ne ginnaaw bi claf bi jàllee ci lañu am ay lutteurs yoo xam ne ba léegi nii claf boobu moo fi téye làmb ji.
Waaw. Waaw. C'est vrai, c'est vrai, waaw.
Ci la ay stars yi làmb yu bari génn ci ak ay mbër, ay vedette yu mag.
Ca claf ba, waaw.
Parce que claf boobu ci nga mën a tey ne Papa Sow, Modou Lo, Sos, Balla Diouf, Issa Pouye, ba ci Tapha Tine, ba ci Lac de Guiers 2, ñoom ñépp après claf bi lañ leen xam.
Waaw. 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 Ci claf yooyu lañ jël.
Parce que Gaston bi muy tëgg claf boobu dafa ñëw indi mbër yoo xam ne kenn xamu leen.
Dëgg la, waaw.
Maa ngi fàttaliku ci plateau 2STV Bécaye Mbaye teg Modou Lo, teg Papa Sow.
Waaw.
Daa dina bàcc seeraas ñaar ñi ko ci bëgg, mu ne ko tan xeeb na meddu melentaan, mooy ñi xaw ma leen du ma bëree ak ñoom.
Waaw, waaw, waaw.
Après bi kalaaf bi jàllee nga gis ne tey bàcc seeraas defe naa ne ñaar ñooñu mu doon wax ñëpp mujj nañ ko tiim ci wàllu làmb.
Waaw, dëgg la, waaw.
Loolu man laa jàpp ne mooy technique bu baax ci làmb, mooy booy tëgg da ngay fekk ay mbër yoo xam ne kenn xamu leen, ñuy ay xale yoo xam ne avenir u làmb mi ngi ci seen kanam te amuñu promotion, nga jël leen tëgg leen ñu bëri ci seen biir fii 20 ans 15 ans di nga mën a am ne tibu làmb bii ñun ñoo ko defar.
Waaw, waaw, waaw. Waaw.
Mais Gaston dafa ñëw fekk ay mbër yoo xam ne mën naa wax ne maanaam ku ci ñuulalut ñeme woo ñëw ci làmb ji, ñuulalut sa bopp, ay mbër yu bijaaw yoo xam ne ay màggat nga jël ay milliards def ko ci ñoom ba pare.
Waaw. Ku ci Sawaar, dafa laag, dafa laag, attention, nga ne mbër yi ku ci ñuulalut ñeme woo ñëw làmb.
Ma ne la mbër yi Gaston tëgg ku ci ñuulalut sa bopp doo ñëw ci làmb ji, ñoom ñëpp ay paa lañ.
Yow Sawaar, li nga wax ni foofu ko rek, yow ñi di ay xale, ñii di ay xale, ñoom ñëpp xale lañ.
Ma lu wér laa lay wax. Non, xaaral, xoolal, dama lay wax ñi ñaar ñi ci gën a jàppe xale muy Balla Gaye ak Modou Lo.
Waaw. Waaw.
Balla Gaye 2002 fekk na ko muy takk ngembam. Wala boog ma wax la benn affaire, bis bi Balla Gaye amee licence su làmbam, su toogee moom mu publier ko ni bis nangam la ma CNG jox sama licence, bis boobu xale ba ca juddu woon takk na jabar wala mu sëyi ba am doom.
2002. Waaw. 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 Waaw.
Kon Balla mënut a nekk gone. Modou Lo, Balla Gaye, man maa la ko wax. Bu dee Bombardier, bu dee ay Bombardier man nekk naa daara ja seetaan ko muy bëreeg Tyson numéro 2, bëreeg Pape Cissé, ma nekk xale nekk ca daara ja di ko seetaan.
Bombardier. Waaw. Bombardier. Boobu foo nekkoon yow? Xale. Waaw.
Man jógee naa daara ja ba takk fi jabar ba nekk fi paa. Bombardier moom nee na nekkut paa moom. Léegi lan la? Non, dama lay laaj rek, Bombardier bu dul paa lan la?
Sax baara
Ah, ba Gris Bordeaux, Antoine Bakhoum, ba ma koy seetaan booba xale laa man.
demi pas. Gris Bordeaux, Gris Bordeaux. Waaw. Gris Bordeaux ati ba baaxul.
Voilà, léegi man paa laa, Gris moom nee na du paa, te man may xale bu nekk ca daara ja di la seetaan. Ah, yow xoolal Balla Gaye, Balla Gaye 2002, non, Balla Gaye 2002 bi muy bëre, imaginel tey coupe du monde 2002, coupe du monde boo sélectionné woon la fa ñëw ci ay jours, équipe yëpp li ñu indi woon ci jour mat na 700 jours.
Sax baara, wax na dëgg de, man ñii bi ma leen di xam lu ndaw laa. Billaay, waaw. Billaay, waaw. Waaw. Waaw.
Tey boo taxawoon nga ne 2002 jour bu ñëwoon coupe du monde anamu ñëpp retraité nañ.
Waaw. Waaw. Daa dëgg la de, ñoom yaay peut-être na, waaw.
Ñëpp ñëpp man Buffon laa ci xam ak Ibrahimovic ñoo xam ne ñi ngi football, ñi ngi compétir ba léegi, tax dañuy kii rek.
Waaw. Waaw, waaw. Ñu ngi compétir, waaw. Waaw, dañuy ñam-ñamaat.
Mais yow ñooña 2002 ba léegi nga ne yow ba léegi yaa ngi resté nekk xale, yaa ngi resté nekk yor doole, yaa ngi nekk champion bi.
Waaw, booba te booba ñoom ñoo magoon sax ñoom bu fon.
Loolu ay naxaate la. Yaa ngi dégg? Xaaral ma ñëw. Gis nga loolu daf lay wax ne maanaam Gaston lamb yi mu tëgg baaxut.
Waaw, waaw. Waaw.
Ba pare ay combat ay combat ramas, diw bëree na ak diw ñetti yoon, diw bëreeg diw ñeenti yoon, diw bëreeg diw juróomi yoon.
Baaxul, ay màggat la tëgg. Oh là là. Ay Gaston. Waaw.
Loolu du dara.
Amul sens.
Ko lii nii boo gisee ma ne la amulul sens lamb ji mooy Gaston day jël xaalis bi, day jël xaalis bi séddale ko mbër yu màggat yi, ñu lekk ko seen biir fii 5 ans, ñoom ñëpp bu ñu demee à la traite.
Amul sens, way lamb ji baaxul. Dana tontu nag, mais baaxul. Lii lu baax la, waaw.
Léegi ñan ñooy nekk champion lamb ji tey?
Dootul am.
Xaara Fatimata Seye, non, damay ay def ay révélation yoo xam ne dama bëgg lamb nit ñi déglu ma.
Waaw. Waaw, non, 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 lamb ji baaxul, wax nga dëgg.
Bul ma xaara bala nga maa posé question.
Ñëwal.
Soo jëlee mbër yu màggat yi nga jox leen alal ji ñu dem bëre fii 5 ans, ñoom ñëpp dañuy dem teer.
Gaston daanu na. Ay màggat lay tëgg. Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg? Léegi bu ñu demee teer, mbër xale yu ndaw yi nga waroon a feeñal, boo leen feeñalut, ban champion ngay dese ci làmb tey?
Anañu. Waaw. C'est vrai.
Beneen affaire bi ci des mooy nan ngay jëlee 1 milliard 2 milliards ne da nga koy tëgg, ñëw yow ku mel ne Diène Kaïré, Reug Reug, Gris 2, ñoom Coens, ñooñu ñooy avenir u làmb, ñooñu ñooy nekk mbër ëllëg.
Waaw. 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 Waaw, dëgg la.
Mais ñoom Modou Lo mi bu doon dëgg mooy dëgg rek, ñoom ñëpp bàyyi nañ. Te xoolal, gëj ngaa gis combat 100 millions bu am bëre. Buñ ñëwee ñoom ay màggat lañ.
Ay waaw.
Ba Bombardier ak Gris Bordeaux, Bombardier ak Eumeu Sène, Bombardier ak Eumeu Sène bëree nañ ba bëree ba jeex, kenn laalut sa morom.
Waaw. Non, wax na dëgg. Waaw, waaw. Waaw.
Bombardier, Eumeu Sène da ko ne yaa mu ne këpp. Loolu xale bu góor dina ko def? Laalu ko, laalu ko. Te Te seetlul combat yi ngay xaar yëpp.
Dëgg la, màggat lañ.
Combat yi ngay xaar yëpp nga ne ngan di combat la.
C'est vrai.
Su egsee du def une minute.
Dëgg la.
Parce que ñoom ñaar kenn ku ci bëre 4 minutes yaay daaneel sa bopp.
Waaw.
Amuñu fond. Yaa ngi dégg? Te non, dama li ma lay wax dëgg la. Man làmb xam na li ma lay wax, xam naa ko. Gis nga, une minute lay def, une minute lay def, te boo leen laalee ñu ne këpp.
Cheikh Bara professionnel làmb ñoom Bécaye Kañ ñoo ma jaaxal ñoom.
Yaa ngi dégg? Bi ci des mooy Gaston. Benn bii man Gaston laa koy wax.
Ah, Gaston day tontu de tey.
Gaston mënul ñëw gëmloo nit ñi ne xaalis bi mu yor xaalisu business am lay def, dafay tëgg làmb yi pour wut ci xaalis.
Waaw. Waaw.
Parce que li tax ma koy dindi mooy mënoo ñëw jël sa xaalis fekk Balla Gaye nga jox ko 4 combats plus de 500 millions nga fay ko ko.
Waaw. Lu tax? Waaw.
4 combats nañ jël ci histoire làmb ñi mas a jël ñaari combat yu tegaloo.
Waaw.
Moustapha Gueye moo fi laa fi nga sa gis mu jël ñaari combat, muy Lac de Guiers ak Balla Gaye.
Waaw.
Ñaar yëpp da koo perte.
Waaw, daanu. Waaw, dafa daanu ñaar yëpp.
Balla Gaye bi ko Modou Lo di daan, bi ko Eumeu Sène di daan, dafa yor ñaari combat. Ñaari combat la mas a jël benn yoon daanu benn ba.
Waaw.
Tey nga ñëw ne da ngay jël 4 combats. Léegi Gaston bu doon business lay def. Gaston deful, xam na làmb.
Waaw.
Léegi ñaari combat yu njëkk yi yàlla tere Balla Gaye bu ñëwee daanu.
Waaw.
Gaston fan yeneen ñaari combat yi fan lay jaar ba jaay ko?
Yàqu na, yàqu na moom, waaw.
Voilà. Mais moo la gën a xam ne moo la gën a xam ne man gëwuma ne xaalis bi xaw ma fu mu jógee, xaw man nag waxuma ne Macky Sall ko jox.
Business ut. Waaw, loolu du business. Waaw. Waaw.
Voilà, xaw ma ci Aziz Ndiaye la jógee, xaw ma fu mu ko lijjantee, xaw ma da koo leb banque yi. Mais combat yi mu monté, expérience làmbam ëpp na muy jël benn mbër di ko jox 4 combats ba koy doxal cinquième combat.
Waaw, yéen wut maanaa.
Bàyyi fi tamit xale yi nga xam ne ñoom ñoo am doole pour le moment.
Waaw.
Ñoom ñoo moom làmb ji, ñii tur képp lañ leen di jaay di leen magu.
Waaw, tur la, waaw.
Voilà, mais bu dee doole ak bëre, mi ngi ci rëg-rëg, mi ngi ci Coens, mi ngi ci ñoom Diène Kaïré.
Waaw. Waaw.
Ñooñu ñooy actuel mbër yi.
Waaw. Ak Gris 2.
Ak Gris 2 ak sax Boy Niang ak sax Ama Baldé mën nga ko wax.
Waaw, ñooñu, waaw. Waaw.
Mais ñeneen ñii ci des moom pare nañ ci làmb ji.
Waaw, ak Ama Baldé, waaw, ñooñu mën nañu. Màggat lañ, wax nga dëgg, dañuy ñuulal ñëpp.
Pare nañ ci làmb ji. Ku la ci voilà, ñoom ñëpp dañoo ñuulal seen bopp yi.
C'est vrai.
Loolu moom daf lu leer la.
Ay mbër yee mën a ñuulal, waaye moo tax ñuulal manqué.
Waaw.
Cheikh Bara, macha Allah. Ah?
Mais sëñ Modou Niang mi ngi fii di tëgg.
Waaw, ay mag lañ, ay
Modou
Mais problème
mag lañ.
Niang muy
moom mooy
Non,
Balla Gaye ma ne
génnee.
duñ nangoo bu bëre ak xale yi aussi.
man ñoom man ba ma nekkee xale li Cheikh Bara maa ngi koy soog a fàttaliku.
Ah.
Mais bi may nekk lu ndaw laa daan dégg ñoom bal ñoom Bombardier, Tyson, boobu xale bu ndaw laa. Xaw ma dara ci kii quand même.
Bombardier xoola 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 Balla Gaye rek, Balla Gaye rek bis bi mu daanee Yékini, bis bi mu daanee Yékini, jour bu ci signé woon pro ci bis boobu nga xam ne tey lañ la signé professionnel, fi mu ne yaa ngi ci fin de carrière.
Waa lañ. Waaw. Waaw. Waaw.
Bi mu daanee Yékini ak léegi rek.
Waaw, wax nga dëgg. Bi mu daanee Yékini, c'est vrai, retraité.
Waxuma la nag la ca gannaaw.
Jërëjëf, di wax ni ñi ngi masawu Gaston moom mi tëgg mbëru màggat yi. Voilà, Cheikh Bara, ñëwal nag ci li nga xamante ni mooy que dinañu tontu nag, parce que moom xam nga tontukat la. Mais en tout cas ñun li ñu wax techniquement la Cheikh Bara jàngat affaire yi, c'est pas que waaw.
Non, dama bëgg sax moom comme day tëgg rek mu na ma booleeg Bombardier.
Donc kii ah
Na ma jox Bombardier mu jox soin bu Balla Gaye.
mu jox la kan?
Bombardier jox ma ci xaalis bi ma bëri.
Yow Bombardier.
Mënuma de.
Bombardier mun la.
Ah, boo nee nii rek. Ah. Waaye Bombardier de. Baal ma jël kii rek, baal ma jël Modou Lo wala
Modou Lo gën a dee garaaw de, ay kurpañ la yor de.
Damaa bañ ba na waaja na pël ba defoon ma def ko.
Pël ba.
Ñëw ci làmb ji gis làmb ji xum, mu ne loo xew fii, ñu ne ko bëre. Mu ne ku daan ñaata ngay am, ñu ne 1 million. Mu ne ku daanu, ñu ne ko 100 000 francs rek saa waay summeeku.
Waaw. Waaw.
Ngemb ba noppi taxaw, gaa yi indi ki muy bëreel, mu xool ko xool ba mu yàgg mu ne ngeen ne ku daanu ñaata lay am, ñu ne ko 100 000, mu ne yokkal leen kii daanu waay.
Moom daan na boppam te duggagul ci làmb ji. Yokkal leen kiy daanu. Macha Allah. Cheikh Bara, waa ñëwal nag ci li nga xam ni moom la ñuy wax kii bi ginnaaw bi ñu jógee foofu. Macha Allah, am na solo njàngat gi ci làmb ji li nga ci wax moom vraiment Gaston passé naa ko de. Waaw, mais Cheikh Bara, li ma la expliqué sànq muy Sogoro taxé la de dictature, dictateur. Waaw, dictateur.
Waaw, loolu nag mën nañ ko Adama Faye mën nañ ko boole ci coowul local yi.
Loolu noo jàngatee mbir moom Adama Faye li mu def?
Parce que local moom dafay bëgg a ñëw. Boo xoolee ku mel ne Ablaye Wilane yëngu na, ku mel ne Bamba Fall yëngu na, ku mel ne Adama Faye mi tey gis nga ko yëngal na moom itam.
Waaw, yëngal na, waaw.
Te ca ginnaaw Barth gisoon nañ ko muy yëngal. Loolu moom local buy ñëw daf loolu daf ciy am.
Yëngal gësam.
Mooy génn jéem a kaas. Mais nag Adama Faye génnam bi dafa mel ne dafa paase borno bi.
Waaw.
Maanaam bu fekkonte ne kaas pour nekk maire Grand Yoff rek, nekk candidat moo ko tax a jóg, mën naa dal ci kaw ñoom Cheikh Bakhoum ñi nga xam ne ñoom lay xëccool foofu.
Waaw.
Wax ne du ma leen mës a bàyyee ak kenn mënuma tee dem. Mais le fait que nag mu dugg ci ne ko Macky Sall yow sa toogaay dafa nuroog dictateur, ñëpp nga tiitloo, da ngay nekk fii di jaay doole, daanaka noonu la ko wax, ak sax ne ko askan wi xiif, mal gouvernance bi ngay def di jël jënd fekk nit ñi xiif ngay dem di jënd ay avion pour sa bopp.
Waaw. Avion, waaw, waaw.
Kooku waxu opposant la, mais du waxu ko nga xam ne dafay laaj poste.
Waaw. Est-ce que du combine bëree?
Non, bu fekkee xam nga Adama Faye digganteem ak Macky, yaakaaruma ne xaritoo wala jegeyoo guñ mën a combiner am na fa.
Waaw. Lu tax?
Non, parce que Adama Faye boo xoolee Li tax ma jàpp ne sax moo tax muy kaas, moom moo tax ma jàpp ne mënul combiner ak Macky Sall, parce que Macky Adama Faye ci ñi njëkk a bokk ci perte bi la bokk.
Waaw.
En 2008 daanaka bi Macky génnee rek, ci xale yi ko njëkk a topp ci la bokk.
Waaw.
Daan bokk ci ñiy def mobilisation yeeg lépp. Mais bi Macky Sall toogee ak léegi, Adama Faye 2014 njëkk bëggoon naa bokk, Macky ne ko bàyyil. 2017 mu bëgg a bokk, Macky ne ko bàyyil. Ba 2021, xam naa nag 2022 mu ne nag tey moom du ma ko nangu. Te parce que Macky Sall fal Adama Faye, man moom laa gis muy seule personne boo xam ne mosu koo fal dara. Maanaam amul lenn lu mu fal Adama Faye bi mu toogee ak tey.
Falu ko.
Falu ko dara. Mësul fal tamit nit koo xam ne dafa jege Adama Faye. Parce que am na ñuñ falut, mais seeni nit ñi ngi ci biir di liggéey. Adama nag moom faluñu ko, faluñu nitam. Te bu saa
Mais Adama, xaalis bi mu yor di ko joxe moom, fu mu ko jëlee kon?
Ah, xaw ma.
Est-ce que faluñu ko di ko jox tamit dara?
Non, faluñu ko. Adama moom Adama moom faluñu ko.
Amul luñ koy jox ci suuf. Waaw.
Faluñu benn nit bu ko jege.
Waaw.
Nit nag boo ko falul, faloo ko ko jege, bu la bëggee attaqué dafay yomb. Souvent politique, bu ñu la nanguwul a fal sax, dañuy jël say nit dugal ci biir. Soo bëggee yëngatu, nga xool sa nit yi nekk ci biir, nga bañ leen a yàqal.
Waaw.
Mais boo bàyyee nee nit faloo ko, faloo nitam, rebelle lay mujj soppeeku.
Waaw.
Te Adama tamit man dafa maa xaw a nuru tuuti koo xam ne am na patriotisme lañ koy wax. Maanaam dafa mel ne parce que problème mu Sonko yi, boo xoolee génn na saaru génn bu mel nii ak xaw a attaqué Macky Sall ci na bàyyi jàppaate bi ak tëjaate bi ba xaw a faral Sonko.
Adama Faye. Waaw. Waaw. Waaw.
Te for naa ci man ci sama jàngat ak wala sama ca weewu bay laay for.
Waaw.
Su Macky Sall deful li ma Adama Faye bëgg, mooy bàyyi ko mu dem mairie Grand Yoff, dàquma Adama Faye ak Sonko ñu coalisé.
Waaw.
Mu dem fekk ji Sonko.
Adama Faye.
Parce que souvent nit ki di nga am patriotisme, mais ni ngay placé woo, da nga bëgg réew mi, bëgg koo xam ne placement bi ngay am ci biir dëkk bi mooy tax doo mën a wax yenn yi. Yaa ngi dégg? Mais Adama man yaakaar naa ne dafa nii Macky Sall yore réew mi, gëm naa ne moom d'accord ci.
Adama Faye, waaw. Déet, mais defal naa ko, mais Adama Faye ñeme naa bàyyi fee jëkk ji magam di sëy fële, Cheikh Bara, mu daal di dem di ànd ak Sonko. Loolu xalaat
Déet, ku man ko ñemee bàyyi sa mag kay mu toog ca kër ga, nga dem attaqué jëkkëram, war ngaa mën a bàyyi sa mag dem feneen. Li wóor kay mooy bis bu ngeen xëyee gis Adama Faye dem ci Sonko, bu mu leen bett.
waaw. Waaw. Waaw, mais Cheikh Bara, waaw, c'est que Cheikh Bara, man li ma jaaxal mooy coow li bu Adama Faye li mu waxee tey tamit, am na beneen frère am bu waxaat encore, xaw ma nan la tudd, moom tamit bañ naan waa kër Adama yi, waa kër kii ñi ngi dal ci kaw kii rek Macky Sall.
Parce que man xam naa ne boo moytuwul mën na ko def. Waaw. Est-ce que du Daouda? Mais xam nga man lan mooy sama problème? Xam nga lan mooy sama problème?
Waaw.
Mooy
Ban problème moo am?
Adama Faye.
Waaw.
Ku ne xam na ne rakku Marème Faye Sall la.
Waaw.
Marème Faye mooy soxna njiitu réew mi.
Waaw.
Léegi Adama Faye bu fekkente ne dafa attaqué Macky Sall, lu tax Marème Faye bàyyi ko mu attaqué Macky?
Mu attaque. Waaw, doy na waar.
Su fekkente ne Marème yëgu ko, lu tax Marème yëgu ko?
Waaw.
Pour lan mu mën a am rakkam man koo mën a bët dem ba ci jëkkëram di ko attaqué te moom yëgu ko?
Lu tax ma dem yëg? Waaw.
Ñaar yooyu moom ab question la bu ma jaaxal.
D'accord.
Bi ci des mooy Macky Sall, Adama nu mu tuddati, Aliou Sall day laaj mu koy bàyyi muy dem.
Waaw. Waaw. Waaw, waaw.
Adama mën naa gis ne man rakki Marème laa, moom rakkam mi ngi laaj mu ko ciy bàyyi, man may laaj mu may tere, du ma ko def.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Loolu itam mën naa nekk.
Waaw, waaw, loolu mën na ne.
Waaw.
Loolu mën na ne. Cheikh Bara, macha allah, ñu ngi ñu gaaw xëccoon teg temps bi. Cheikh Bara, ñu ñëw ci li nga xam ne nag mooy mbiram Boy Djiné. Xam nga.
Waaw, Mimi Touré dellu na de.
Waaw, waaw, Mimi Touré waxoon naa la ko, yow yaa ko kii, mais gaawal ñëwal ma ci Mimi Touré.
Waaw, Mimi nag moom, Mimi xam nga Mimi ak Macky Sall moom da ngay mën a wax ne madame ak Birane moom mën nañ leen ko tudde fii ne mooy ñaar ñu àndut tàggoolu wuñ.
Mimi Touré mi moom ak Macky moom seen diggante nu mu demee? Waaw.
Li ma jaaxal nag mooy Macky Sall ak Mimi.
Maram ak Birame.
Macky moom daa mel ne xam na li mu bëgg, mooy saa bu bëggee dàq Mimi dàq ko, saa yu bëggee jotaat ñëw jël si waat ko. Mimi nag laa xamut lu mu bëgg. Waaw, daf maa nuru nag ku bëgg poste di ko nëbb, parce que daa mel ne saa bu ñu ko dàqee day mer, te suñ ko jël si waatee day ñëw. Kon nuru na ko bëgg poste.
Ku bëgg poste.
Léegi nag ñoom ñaar tamit jubóo gi bëggoon na maa xam ku ci fekk sa morom.
Waaw. Waaw.
Parce que Mimi dane woon Macky Sall problème troisième mandat bi la interpellé woon. Macky Sall moo bàyyi troisième mandat ñëw fekk si Mimi ba Mimi nangu, wala Mimi nangu troisième mandat dem fekki Macky.
Waaw. Ah, question la pour Mimi.
Loolu moom bëgg naa koo xam.
Donc loolu Mimi moom war na cee tontu, parce que Mimi doon na fi casse troisième mandat.
Waaw. Waaw. Bamba Fall tamit nee na day bàyyi ñëpp ñëw ci Khalifa Sall, waaye li ci xorom mooy dama koy yóbbu ci Sonko ñu coalisé.
Waaw.
Damaa gis nag ba xam Bart dafa yaakaar ne Bart Khalifa seen diggante neexatul moo tax muy ñëw, wala lan moo tax muy ñëw. Mais en tout cas Khalifa Sall warul perte Bamba, parce que Bamba boroomi nit la.
Mais warul perte Barth parce que Barth dafa am lu mu liggéey.
Waaw, Barth, waaw.
Barth par exemple tey liggéeyal na liggéeyal na Sonko loo xam ne tey mën naa def loo Sonko, mën naa bàyyi loo Sonko.
Rawatina Barth sax. Barth moo gën a taxaw.
Ak ci opposition bi fépp fu mu mën a dem. Te Khalifa comme mënta dem, ku mënta dem nag da ngay fekk ku mën a dem nga bàyyi nga yebal.
Waaw, c'est que Barth c'est interne, c'est national. Kii c'est local.
Barth moom dafa liggéey. Bu dee Khalifa
Ça fait deux quoi, bokkuñu quoi, mook ay ñoom Bamba yooyu. Bamba Fall kii la Medina ruq boobu. Pour ñoom Seydou Gueye ñoom Seydou Gueye sax bu ñu góorgóorlu woon mën a def jaroore, mais dañoo nooy.
Barth moom dafa liggéey ci opposition Waaw,
Voilà, Cheikh Bara, ginnaaw bu ñu jógee ci ñooy nooy nooñu, ñu ñëw léegi ci ki nga xam ni Moom mooy mbirum Boy Djiné ak la nga xam ni moo ca xew.
Mbirum Boy Djiné.
Gis nga ki nga xamante ni kii amal na ci xaru na.
Waaw.
Nan nga jàngatee?
Waaw, mu nekk nag mbir mu ma tiis, mu metti, di ñaanal fay moomu génn àdduna, parce que Boy Djiné boo gisee affaire am, man Boy Djiné xaw nañoo moroomante maak moom. Te xam naa ko personnellement.
Yaa Boy Djiné.
Waaw, xam naa ko.
Yaay grand Djiné ba.
Non, Boy Djiné sax man ci sama xarit yooyu ma ko xamee, ñoom ñoo ko tudde Boy Djiné. Ñoo ko daan wooyee Baye Modou Djiné, ñun lañ ko daan wax.
Baye Modou Djiné.
Waaw, ñun Baye Modou Djiné lañ daan wax. Muy jóge Njaareem di ñëw Touba foofu marché Ocass entre 28 boori kër sëñ Thierno Diouf, côté yooyu foofu lañ daan laa ko xamee. Man samay xarit la daan fekk si foofu, ci laa ko xamee bu baax. Mu nekk nag nit koo xam ne mën naa wax ne mbiram victime la ñaari yoon. Baye Modou, xaw ma liñ koy giiñ moo ko defam defu ko, mais en tout cas nit ku dal la, ku yaru la, te xam naa ne ay du bandi daal ci tux, ay naan, ay agressé yooyu moom xaw ma lu ma ko. Xam naa ne daal ku yeewu la, ku intelligent, ku mën a jaamu soxlaam. Loolu xam naa ko ci moom man.
Ku yeewu la.
Ku yeewu, Su fekkonte ne nag Yàlla dogal na mu judd ci dëkk boo xam ne état bu normal la nga fa.
ku mën a jaamu.
Yeewu tem googu noonu, dinañ ko orienté ba mën cee jariñ réew mi, mën cee jariñ boppam. Mais malheureusement da ngay juddu nekk ku intelligent, ñu bàyyi la ci mbedd mi. Mooy la ma doon wax naan état bee yàq sëñ daara yi, daara yi yàq sëñ daara yi, yàq dëkk bi. Ñu bàyyi la ci mbedd mi, yóbbu la ca daara ja, ñu jàngal la li ilaa fi xuree seeg yooyu. La état bi waroon a def ci daara, bu ñu ko ci defoon, Baye Modou bu génnee du mel nii. Mais daara daanaka buñ la jàngalut arab nii Alxuraan, daanaka amul benn jumtukaay bu ñu yor suñuy loxo ñun. Te ñun ñëpp ku judd ku jur nit ñun la koy indi. Donc loolu mooy problème bi. Léegi Baye Modou ñàkk état bu baax moo tax mu dévier xelam dem, intelligence bi jëm feneen. Bi ci des mooy nekk ci biir kaso, ñu war laa aar ba doo rëcc. Ñu lay bàyyi ngay rëcc. Man li ma jaaxal mooy Baye Modou fukki, man nag rëccam yi moom jàpp naa ne ay mbir la rek. Ndax man mënumaa jàpp nga bëgg nga tànte 12 yoon bëgg a rëcc, 12 yoon yëpp nga réussir ko, fekkuñu la ngay bëgg a rëcc mukk ñu jàpp la.
Waaw.
Waaw, Messi sax yaakaar naa ko jox 12 penalty dina ci rate benn wala ñaar.
Waaw, dana.
Te mën naa door penalty. Baye Modou lu mu mën a rëcc rek war naa mën a bëgg a rëcc nag far échec. Te li ma jaaxal, li ma yaakaar, Baye Modou nag ku yor xéewal la moom. Waaw, loolu moom xam naa ko, nit ku riche la, ko am xaalis. Xaw ma nag fu mu ko jëlee. Xaalis boobu nag damaa yaakaar ne li ko def jinne ci la bokk. Te it damaa gëm ne xaalis boobu itam moo ko may.
Waaw.
Mu mën a génn fexe ba am ab télé.
Waaw.
Bu mu toog Yàlla bu te poos bee tax laay wax sax balaa ma leen tuumaal. Waaye man gëm naa ne poos bi man na man Yàlla bu te ci la tooge ci télé wax li mu bëgg a wax. Te waa télé ba defuñu benn effort ci jàpp ko. Te yaakaar naa nit ku génn ci kaso bi daw ci sécurité nit ñi rek, su ne laa man damaa jógee kaso rek, waroon ngaa jéem a bippe baa nga woote ne gis naa prisonnier bu daw. Waaye nga ne miix, loolu nag Yàlla bu te poos la ko defee. Bi ci des mooy tooñ gi ñu ko tooñ, mooy génn na ba dem jël xaritam bu ñuy wax Abdou Faye, ëndaale ko ci kaso bi, ma nga noonu xaru na fa faatu.
Waaw.
Bi ci des mooy lu tax ñu ne kii garde à vue lañ koy def. Garde à vue mooy yaakaar naa dañ koy garder bët, di ko bàyyi xel, di ko saytu, di ko xool, mooy surveiller. Ki ñuy garder ki bët nan lay mën a rëcc ay bët ba amul njàmpeem ak fa mu koy takk ba mu dëgër ba mën a xaru pendre boppam, rey boppam. Loolu kon suñu police bi moom mooy kii bi. Parce que tooñ nañ ko, mooy bàyyi nañ ko mu génn te warta woon a génn. Xaw ma dañ doon théâtre, xaw ma lu ñu doon def, mais mujj nañ ca am victime. Bi ci des mooy dossier yi Baye Modou ci boppam tamit.
Waaw.
Baye Modou daa deful dara daanaka nag, dañ ko war a bàyyi wala ñu juger ko mu génn, parce que ay dossier am dafa réer ci tribunal yi.
Dafa réer.
Waaw, mënatuñ koo juger. Dañ cee war a seet pexe nag ñu génnee ko, parce que tamit téye ko foofu te deful dara.
Waaw.
Parce que ci ni mu waxee mooy liñ koy toppee moom yu àtte woon nañ ko ci ba noppi ba mu nekk mineur. Kon waratuñ koo téye. Su fekkee dossier yi dafa réer nañ
Mais est-ce que du rëcc yi lañ ko téye, rëcc rëcc yi, parce que rëcc bu nekk tamit day amaat peine.
Mais bu fekkente ne dañ koo tooñ téye ko fa tamit.
Waaw.
Tooñ ak tooñ moom daanaka mënee su ko lijjanti, nañ ko bàyyi mu génn.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, kontaan nañ ci li nga xam ne moom nga jàngat ci wàllu actualité jëm ci kii bi, mais dañuy ñëw ci li nga xam ne moom la ñuy wax tul yi. Cheikh Bara nag tul yi seer na, Cheikh Bara.
Tul yi seerut. Saa Njoogu.
Cheikh Bara, tul yi tàng na.
Déedéet.
Ah kañ. Ah, gars yi nee nañ tul yi
Waa tul yi Saa Ndiogou déedéet, tul yi prix bi safut.
Tul yi prix bee saf.
Dafa am lu am.
Waaw.
Mooy nit bu dee tul yi ma doon wax nga xam ne mën naa moom ma laa wax naan mën naa koo indi ci télé bi ñu essayé ko.
Waaw. Waaw.
Nga xam ne tul la gu ànd ak musluwaay yi ci làmmiñ ak bët ak yooyu.
Waaw.
Loolu seerut, ñëpp a ko mën a am li ma koy joxee.
Seer.
Waaye nag dama fee waxaat boo xam ne fetal du lu dugg ak boo xam ne boo meree buñ la jubalee paaka, paaka bi day def nii, day weñu. Su ma la ko defaralee ba pare, bu la neexee jëlal paaka bu bees tàq, boo ko tegee sa kaw nii tuuti téye ko lu mat une minute, da ngay gis paaka bi di weñu, di lemu.
Di lem.
Soo ko amee, soo takkoon lam nii, soo meree danaan tipp dagg bu dee weñ la. Waaw, wala jaarool weñ, weñ fu mu la laal day weñu, day weñaaru, même bool boo ko téye woon day dëng. Loolu mooy nambal weñ. Kooku dafa am nuñ koy defee, day am ngay daanu yësi, am na nuñ koy defee, day ànd ak fetal. Kooku nag boo fi jéggee bii ma wax ne yee laa soxla, ah dinañ la laaj xaalis nag.
Waaw.
Waaw.
Kon dafa am, dafa différent.
Waaw, dafa différent.
Bee buñ la jubalee paaka day lem.
Boobu ndambal weñ la.
Ndambal weñ.
Boobu ñiy jaay yëf yooyu ñuy tereek faroot ak yooyu ñoo koy soxla.
Ndambal weñ.
Waaw, wala ngay moom daal nekk ci yoo xam ne amul sécurité.
Waaw.
Moom ngay soxla armé wu moom ba nga xam ne weñ du la jege, fetal du la jege. Voilà.
Ndambal weñ.
Waaw, boobu dafa am. Dégg nga?
Waaw.
Boo ko soxlaa moom, kooku moom seer na.
Waaw.
Parce que bu seerul woon
Te boobu moom essai bi moom maanaam moom bu la kii bi jubee moom day dëng.
amul ma dem te ñëw. Boo ko defaree, bu ma la defaree ba noppi, bu la neexee jëlal paaka rek teg sa kaw nii tuuti nga xool lu mat une minute, 2 minutes, nga gis paaka bi di weñu.
Paaka bi lemu.
Lemu kay. Soo tàngee bu la paaka jubee nii lay def.
Lemu.
Lemu kay. Waaw.
Ndambal weñ.
Ndambal weñ la tudd. Loolu tul la.
D'accord.
Am na tul boo xam ne nag du ndambal weñ. Parce que ndambal weñ même boo ko amee tamit du looy takk chaque jour parce que da lay tëj.
Waaw. Da lay tëj.
Waaw, dafay aar lépp. Tem nit ñi sax dootuñu la tuddati moom, kenn du wax ci yow. Waaw, wala nit nga mere nit rek dara jot ko lu ko wërta jot. Yooyu daf cee nekk, moo tax da nga koy tekki soo nekkee ci mbir nga takk nga armé wu, boo paree tekki dencaat. Booy dem ci cérémonie wala ngay dem ci voyage wala nga yor ay mbir yoo bëggut kenn tudd la, yu mel noonu nga def sa poche nga takk ba mu jekk.
Ah, genre kii la quoi, maanaam booy dem ci yenn kii nga yeewu quoi. Waaw.
Soo paree nga tekki denc, soo paree nga armé wu waat. Mais bu dee bii ma wax moom mën ngay def chaque jour nga takk ko parce que dina la aar ci tul te du la tëj.
D'accord.
Góor ñi nag gis naa ñu koy wut, mais jigéen mën na ko takk bi may wax.
Ndambal weñ.
Waaw, parce que kii taxoon may wax tul yi sax mooy agression boobu jigéen la.
Waaw.
Même jigéen bu ko takkee day tul. Même boo gisee régal ak yépp du tee day dañ parce que affaire bi moom du affaire alxuraan ak yooyu, ay suñu mbiri maam la. Waaw, mbirum cosaan la.
Mbirum cosaan la. D'accord.
Waaw, dégg nga, loolu mooy tul bi.
Loolu mooy ndambal weñ. Waaw.
Tul dafa am, ndambal weñ am, tul boo xam ne
Kon mais gars yi prix bi li ñu wax noonu, mais prix bi munoo ci munoo mun ta wàññeeku la, foofu rek la yem.
non man saa jóg man amu problème mu xaalis daanaka. Man moom néew na nit ku may jot bëgg ma liggéeyal la te du ma la.
Waaw. Ah mais prix bi moom Cheikh Bara ndambal weñ bi dafa sax par waaw.
Déedéet, déedéet, boo am na nag yoo xam ne am na yoo xam ne nag ku yorul, am na yoo xam ne ku yorul xaalis waru koo jéem a sax santaane.
Ah.
Waaw. Non du man nag saa njóogu pourtant seerut.
Ku yor xaalis Cheikh Bara, ku yor xaalis pour
Déedéet, dafa am loo xam ne dafa am yoo xam ne prix bu yomb la.
Bi kenn mënu ko wax fii.
Non, yooyu boo ko waxee day indi ay kii rek, day indi ay kii parce que nit ki dina da nga wax tey 10,000 laa koy defaree, fekk biti mën naa ñëw nga jox ko 4000. Am na ko yoo xam ne boo ko waxoon dana bari ñoo dàq ñoo xam ne mën naa am bu ñu ñëwoon am ko. Moo tax affaire prix gënul. Dégg nga? Mais dama ne la déggoo li ma la wax de.
Waaw.
Boo ñëwee nga ne gàllaaj piir laa bëgg ku ma ñaanal, man xanaa xamu saa njóogu am na ñaan yoo xam ne du ma la jox dara, kurus dong la, te boo ma fayul million doom du ma la ko defaral.
Waaw. Ah bon?
Waaw, parce que danaa woor 7 fan te du ma lekk lu am ruux. Waaw,
Yow yaay woor wala moom mooy woor?
man mii di ko zikar di ko zikar.
Di ko zikar. Comme tey jii man su ma ñëwoon fay yow yaa may woor pour man.
Waaw, mais yooyu damay woor 7 fan te su ma ndogoo du ma lekk lu am ruux.
Waaw.
Ay melon laay lekk, ay pomme, ay yooyu ba mat 7 jours wala 3 jours.
Cheikh Bara loolu neex na di ay molon ngay
Loolu ku la fayul 1 million du jaru ko. Ñaan tang ñaan dong la.
ah molon molon.
Man ay lekk rek, lekk yoo xam ne amul meew, doo lekk jën, doo lekk yàpp, doo lekk lu am meew, lépp lu am ruux doo ko laal.
7 fan.
Waaw, moo tax ñaan moom amul naan lii seer naag lii seerut. Mais li wóor mooy yii ma fi wax moom ku ko mënta am ci xaalis moom amul parce que yomb na.
D'accord.
Boo ñëwee nag nga ne nag léegi damaa bëgg nga defal ma lii, defal ma lii, defal ma lii, defal ma lii, ah bu seeree nag loolu yow la.
Waaw. D'accord. Kon dafa am ñu ñëw kenn di kii quoi.
Waaw, waaw, dafa am ñu ñëw bëgg yu kawe kawe.
Waaw. Waaw.
Waaw, léegi nag ñooñu nag dañuy joxe lu kawe.
Waaw, mais benn keroog nag yaa waroon a leeral loolu Cheikh Bara.
Déedéet, leeral naa ko de, damaa wax rek dem.
Waaw, noonu yow da ngaa wax daal di sànni. Donc nag am ñoo xam ne xam nga tey jii ñi nekk kii yëpp ndambal weñ boobu moom lañ bëgg.
Waaw, léegi nag boobaak léegi nag boobaak léegi nag ñi la fi ñi ndam non bari na ñi ëpp ci nag ci ñoom tul bu yomb bii lañ jël.
Ndambal bu yomb bi moom la ñu jël.
Waaw, ñi ëpp ci ñoom mooy bi nga xam ne da ngay tul kese tay ànd ak affaire cat ak yooyu.
Te du la tëj. Boobu lañ jël. Mais am na ñoo xam ne nag moom dañoo ñeme gàllaaj, parce que nit loolu day am. Am na ñoo xam dañoo bëgg gàllaaj gu wér. Dañ naan la léegi wax ma temps la nga defaral ma gàllaaj yu baax. Ma defaral la. Noonu la demee.
D'accord. Voilà. Cheikh Bara, léegi tey loo ñuy may, parce que waxtu waa ngi.
Li ma leen di may mooy dafa am garab gu ñuy wax dugóor, mooy ñi nga xam ne bu ñu amee xaalis du toog seen loxo.
Dugóor.
Waaw. Dugóor garab la goo xam ne nii lay toll. Kajoor lay gën a sax nag, boori Ngumba Ngeewul ak Kébémer ak dëkk yooyu, Sagataak Corob Faal ak Njeng Jaw ak Bella Xoog Kasaalika. Boo demee da garab gi nii lay toll, waaye xob yi bu ruusee, lu mu ngelaw ngelaw ngelaw, xob yi du génn taatu garabam, ngelaw du ko yóbbu.
Ah bon?
Waaw, loolu mooy dugóor.
Dugóor.
Waaw, dugóor boo ñëwee da ngay rocc dugóor gi. Boo ñëwee nag mën nga koo may ndox wala xorom wala suukar, maanaam xëpp ko ndox wala xorom wala suukar nga rocc. Li ci gën nag mooy dugóor goo xam ne boo jaaree ci yoon da nga koy séen, soriwul nit ñi, nga rocc. Boo roccee da ngay sànni sa ginnaaw, bàyyi ko. Bu paree bu kupp, xob bu këpp da nga ko fay bàyyi. Xob bu kuppartiku moom la ñuy wax nangu na, nga dajale xob yi kuppartiku yi. Boo demee weer ko ci ker ba mbow, nga dëbb ko, sangoo ko. Bu la neexee nga coppati ci tuur, def ko céeréet loxo wala nga def ko ci jaaro takk ko. Day tax sa alal du dem. Waaw.
Sa alal dem mbaa doo jaaree nay.
Déedéet, maanaam alal ji tasaaroo rek. Am na ñoo xam ne mën nañoo fayee ko 1 million du def 3 fan te mënuñu ci dara. Alal joo xam ne day dem. Bu dee nag ku mënta demit, sunguf yooyu am na fi, danañ ko comp di ko joxe. Am na itam sangat boo xam ne yàgg naa ko bëgg a joxe, mooy ngeer. Ngeer tamit, ngeer gu sax ci kaw yoon. Ngeer du dee.
Ngeer.
Waaw, nawet noor dara mënta teqal ngeer ak xobam. Dégg nga, fu tooy ak fu wow ak fépp la ngeer di sax. Nga wut ngeer goo xam ne ci kaw yoon lay sax. Mais jour yi nga koy wut tamit, ngeer moom daanaka Sénégal gépp lay am. Waaw, fi nga koy wute tamit na nekk jama bis yoo xam ne weer wi guddi day leer. Am dafa am bis, xam nga weer wi day am 10 fan yoo xam ne weer wi day suux, du leer. Am 15 fan yoo xam ne weer wi day leer. Fan yi weer wi leer ci nga koy wut, bis yooyu la nangu. Boo ñëwee moom tamit ndox wala xorom wala suukar mën nga koo sànni. Daal di rocc ci xob yi, yox bismillah rek, rocc sànni. Su bu waddee yi këpp gàntu na, da nga ko fay bàyyi. Xob yi ko përtiku nag nga jël ko. Soo noppee def moom tamit weer ko ci ker ba mu wow, nga dëbb ko, di ci sangu, di ci suuru. Day ubbi, day maye wërsëg, day maye borom kër, day maye lépp.
D'accord.
Waaw, day tax doo ñàkk.
Day maye borom kër.
Waaw.
Macha Voilà, kon xam naa ne am na ñoo xam ne war nañ ko kii.
ak lépp rek.
Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, jërëjëf. Defe naa ne waxtu wi dab nañu, lekk nañ sax ay quelques simili fi mu toll nii ci ndaw. Cheikh Bara, tàggatool te joxe programme bi rapidement.
Waaw, ñoo ngi sant ñëpp rek. Di wax nañ as samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi ba jeudi. Ñi ngi asalem 2 ginnaaw école Madieye Sall. Ajjuma ju jot ñi ngi Rufisque 2 ci cité sëñ Mansour, ci terminus su 48 bi. Boo fa ñëwee rek nga laaj kër sëñ Baara Ndiaye.
D'accord.
Waaw.
Voilà, di wax ni Cheikh Bara ngoog borom def gis, di joxe numéro téléphone am di 77 610 81 81, 77 610 81 81. Nga woo Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, sa aajo daal di faju. Xam naa ni tamit war nga ñu jéem a wutal garab goo xam ni day defar ñuulal pour ñu koy jaay mbëri. Loolu dina ci nekk loo xam ne lu am solo la. Bétti lenge yaa ngoog, ñu ngi nuyu sunu mbër yu màggat yi, jërëjëf.
Waaw, mën nga tooñ. Ay ca mi ngi noonu, waxtaan waa ngi noonu nekkoon ci diggante Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ak ki nga xamante ni moo di El Hadj.
Salaamaaleykum, sooy bu na nga def?
Maa ngi sant Yàlla, Alaaji.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant alhamdulilah.
Naka affaire yi?
Waaye sant ak sikkar.
Yaa ngi ci jàmm?